Mën nañ wax ne mën nañ si xaarandi ay blocage bu fekkee point yi nga xam ne opposition bi soulevé na ko, amuñu si satisfaction, moo xam libéraux yi ak waa Yewwi Askan Wi.
Lu mu bloqué, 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 dinañ débloqué parce que ils seront obligés dem ci justement loi bi nga xam ne moom lañ leen indi li fi loi de finances bu 2023. Mais c'est très légitime, je le répète, c'est légitime opposition, c'est légitime, waxuma opposition, mais député ci boppam, Assemblée nationale, avant ngay dem di dugg ci voter beneen loi bu jëm ci wàllu xaalis ba ñuy war a nattal gouvernement bi ak ay démembrement pour ñu mën cee liggéey, mais nga ne ko: waaye yow, la ma la joxoon daaw, lan nga ci def? Danga maa ne damay natt ba ñu voté, signé ne ni d'accord nañu, nattal nañ la 4000 wala 5000 et quelques milliards. Nga ne 5000 et quelques milliards yi, fii laay jëlee lii, fii laay abbee fii, fii laay dugal li ma yore fii ak yeneen ak yeneen, nga tas ko ci li ñu wooyee loi de finance initiale bi ba ñu xam yow lan nga fas yéene def ci koppar googu. Waaye léegi laataa ñu lay nattalaat leneen, mais la nga defoon, wan ñu lan nga ci fan nga ci toll. Cour des comptes ñëw ne la ministère au PIF, ministère de la Défense, 1000 milliards lañ ko joxoon. 1000 milliards yi que yi ñu ko nattaloon, mu waxoon ni 500 milliards yi mu ngi koy dugal ci wàllug fonctionnement, yeneen 500 milliards yi mu ngi koy dugal ci wàllug investissement. Nii la ko investir, fii la ko dugal, wala am na lu ci manqué, am na lu ci yokku, ak fa mu waxoon ne fa la ko dugal, dugalu ko foofu, am na leneen lu mu ci soppi. Ñëw ne la nag attention, li ñuy wax naan la épinglé nañ ko ci nangam, ñu ne épinglé nañu diw parce que dafa waxoon ni lii lay def te jotul def loolu, leneen la ci feneen la ko yóbbu. Lan moo waral nga yóbbu ko feneen foofu? Lan mooy koy justifier ak yooyu? Loolu yëpp nga bëgg ko passer sous silence, ne ni léegi nañ voté waat beneen budget. Ils ont raison de demander cela. Heureusement ou malheureusement, peut-être trop tard, mais mu ngi ci seen site internet bu direction du budget, ministère des finances et du budget. Mooy maanaam ñoom nee nañu jox nañ ko Assemblée nationale depuis juin. Bañ ko joxee Assemblée nationale, lan moo ko bloqué woon ba àggul ci député yi, ba ñoom seen bopp ñu mën a saytu ne ni d'accord, lii la ñu joxoon? Avant ngay dem, bu ministre di ñëw, ñu ne ko: yow, daaw dañ la joxoon nangam, waaye ba léegi justifié woo lañ la joxoon. Blocage donc, je ne dirais pas que day am, parce que légitimement ak wàllu yoon lañu jaar pour bëgg li ñu pour sàkku li ñuy sàkku, mais ce qui est sûr mooy au moins ça pourra apaiser le climat et surtout de manière lu ñu koy woowee avec sérénité, nit ñi mën a dem ci lu jëm ci urgence de l'heure. Urgence yooyu mooy budget bi ñu leen nattal, muy 6400 milliards yu ñu xayma. Comme wax nañ ci wàllu social bi, moom moo ci ëpp, nañu jële fële lii fi nekkoon, pousse ko, waxtaane ko ba mu terminé, ñëw nag ci li nga xam ne moom mooy ay urgence, muy loi de finance bi ñu jëm.
Mamadou Fofana.
Man peut-être beneen lecture bu ma ci am rek mooy mbir yi ñaar moo am. Soit benn ignorance la, mu di ki nga xam ne mooy Amadou Mame Diop ak ay service am dañ ko def exprès pour sayt, pour xool ñii seen xam-xam ak tolluwaayu Assemblée nationale fan la toll. Bu ma nee ignorance la, parce que ñoom ñoo la gën a xam ne munoo ne nañu voté budget lu jëm ci atum ren te saytuwuñu, évaluer wuñu li nga xam ne moom la ñu nattaloon ministère yi at bu ñu weesu. Et là c'est encore plus grave bu fekkee ne que ne moom président Assemblée nationale ci boppam di Mame Amadou Diop ak ay service am, ñoom ñooy nangu ne wéy nañu def presque table rase ca la fa xewoon lépp, jéem a jëm ci li nga xam te ne nii moom la ñuy dëgmal. Pourquoi? Pour baral jéego yi, parce que am na ay problèmes yu ñu war a satisfaire. Gis nga, bis bu ñu jàppee ne député Yewwi yii ay ngaaka nañ, ñi ngi nax seen bopp. Nañu lijjanti li nga xam ne mooy loi bi nga xam ne moom nañ leen di laaj, indil leen ko, jox leen ko, ñoom ñu mën ci sukkandiku, mën a xam ku ci nekk, ministère bu ci nekk, lan lañ la nattaloon, lan nga ci def. Bu ko defee ñoom it la ñuy woote ñu mën ko wuyoo, mu dina ñu nattal ministère bu ci nekk la nga tolloo say bëgg-bëgg ak lay tax askan wi mën ci gis boppam.
Ñu waxtaanee kon tournée politique bu Ousmane Sonko, njiital Pastef tuddee ko Nemmeeku Tour foofee sa Mbour. Maire bu Malicounda moom tuddee na ko neneen, ndax Nemmeeku Tour la ndem la ko tuddee. Directeur bu kuddu moom ngay sàkku ci Ousmane Sonko mu xool modèle économique ak développement bu commune bu Sandiara ak bu Malicounda, ndax loolee rek war na ko mën a dimbali ci gox boobee nga xam ne moom la jiitee sa Ziguinchor. Ñu teewlu si Alioune Badara Sonko ci reportage.
Maire bu Malicounda di Maguette Sène jàpp ne Ousmane Sonko moom nemmeeku tour lëndëm moo ko andi woon ci département bu Mbour.
Ñu amoon fi gan bu ñëwoon def si nemmeeku tuur lëndëm. Yaakaar naa ne loolu bu ngeen ko déggee di ngeen xam ne Ousmane Sonko moo tax may wax. Li ko indi woon mooy taxawaalu, li ko indi woon mooy tuur lëndëm.
Moom nag mu jàpp ni sax ci visitom bi moom Ousmane Sonko en tant que maire de Ziguinchor waroon na sax inspiré wu ci commune yu mel ni Malicounda wala Sandiara ci wàllu développement.
Ousmane Sonko ñëw ci département de Mbour dafay war a ñëw pour jàng nan la ñuy yore collectivité locale. Malicounda ak Sandiara wan nañu àdduna bi yépp ne Mbour laboratoire gestion des collectivités territoriales la.
Moom nee na sax li muy conseil Ousmane Sonko mooy laata muy tal nemmeeku tour na toppatoo dossier bi nga xamante ne moo soxal mbirum Adji Sarr.
Tey daa waroon a fekk mu dajale ay poolu avocat yu ko jéem a génn ci griffe Adji Sarr, moo gën a nekk farata muy taxawaalu ci département de Mbour, ndax département de Mbour mënu fi am dara.
En tout cas leader bu PASTEF nekkoon fii ci département bu Mbour ci cadre nemmeeku tour dafa mel ni dafa booy ba léegi nag réaction yi yaa ngi bàyyeekoo fu nekk, rawatina ci ñu fare ci coalition Benno Bokk Yaakaar.
Mu ngo Birahim, mu di ay politiciens yi.
Mot bi Alioune Badara Sonko utilisé en fin de reportage moom lay jëlaat, mooy réaction. Moi, je peux pas concevoir qu'un parti au pouvoir am moyen yi nga am, que tu sois toujours dans la réaction. Bougane génn na, réaction. Ousmane Sonko ngi def réaction, mais na am proaction, maanaam ñoom nañuy agir, jël rôle parti au pouvoir wala coalition au pouvoir, mais bañ a nekk des opposants au pouvoir, parce que finalement c'est l'opposition qui déroule et c'est le pouvoir qui s'oppose. Finalement da ngay dem ba da nga naan mais ñoom donc tant que Ousmane Sonko génnul amuñu existence, tant que beneen membre de l'opposition génnul amuñu existence. Il faut que politique la ñu wax, c'est vrai, il faut que ñu réagir par rapport ak kii wax na lii wala wax na lële, mais ñoom nañ def ba nga xamee ni ñoom la opposition bi di réagir na ni pouvoir def na nii wala deful na le, waaye doo ñëw chaque fois tu es plus dans la réaction que dans l'action ou la proaction. Man c'est malheureusement c'est dommage, loolu laa gis ci ñoom.
Voilà, Mamadou Fofana, lan moo tax politiciens yi di daw bay daanu? Ana lu fi ñor ba ñu koy màcc? Ndax 16 mois moo des ci présidentielle yi, juróom-ñaar ci ay leader ku si nekk wax na ne kon candidat am la, ku nekk yaa ngi def ay jéego jëmale 2024. Tontu li jàngatu ko Alassane Balde.
Bi ñuy waajal nag dañu xumb de dangan ju jëm ci xëccoo bi ci diggante ay responsable. Fauteuil boobu nag jamono ji daanaka ñëpp daat koy tegi gët diggante déclaration candidature bu Khalifa Sall, Ousmane Sonko, Bougane Gueye Dany. Lu ëpp 10 ci suñuy ñooñ rek nañ gët googule siis déclaration yu mujj mu di maître Tine, docteur Abdourahmane Diouf, Malick Gakou, raf ci dolit bu Karim Wade. Waaye ana lan moo tax ñoom ñëpp wutali boobule siis jamono ji? Ndax nag dafa di délai, ndax jàpp nañ dafa gàtt lool fi lekk élection yi, ndax 13 weer dong moo dox suñu diggante ak présidentielle 2024 boobule. Te ku ne xam na yooyu la élection dafa laaj waajtaay bu am solo. Ana lan la ñuy waxati lu jëm ci contexte politique actuel bi? Amul kenn ci yooyu la candidat bi nga xamante ni nag sànni nga karawaas jëm ci yooyu la jongante. Leneen it lu ñu mën a laaj mu di ndax ñoom ñooñu dañoo taxaw tembe bañ ki nga xamee ni mooy Ousmane Sonko, Bougane Gueye Dany, Malick Gakou jaar leen jiitu ci yëf yi, ndax jamono ji ñoom ñooñee ñu ngay amal tournée nationale ci biir réew mi. Ana lan la ñu mën a wax ci ñi nga xamee ni jamono ji ñoom ñooñee dañoo daal di jonkon rek di xaarandi ngir mën a bokk ci ay future coalition ngir ñu mën leen bàyyi xel ci suñuy séddale nguur suñu fa tollee.
Mu ngoog, ani lan la ñuy daw bay daanu te 2024 dikkagul?
Ñenn ñi moom yàpp sénégalais yi mënu du weesu nga taxaw ne da ngay laaj réew mi. Mais man Sénégal dañ koy fooye quoi. Yow say waa kër sax ànduñoo ak yow, nga bëgg a taxaw ne man damaa bëgg a jiite Sénégal. Léegi Sénégal réew la moo xam ne daal picc mu jóg gu ne da nga naan woy man damaa bëgg a nekk président quoi. Léegi ay nit nekk fi nekk ci ay jafe-jafe. Sénégal fépp foo làmb fu ne day métti. Dañoo foog ne léegi président da ngay jóg rek dem dugg ca palais ba woy taxaw ne leen woy dinañ nattal lii, dinañ régler tel problème, mooy jiite réew. Ba tax ku mu neex rek nga ne woy candidat la pour duufal ay CV. Ma ne réew duñ ko jox koo xam ne amul pexe. Ñenn ñi ci bëri seeni mën-mën ak pexe seen kër googu lay am, bu ko weesoo sax dans la vie ku naan pour ñu régler seeni problème la. Réew munoo ko jox koo xam ne amul carnet d'adresse, parce que tamit il faudrait que Ñin ñi tamit, sénégalais yi ñu gën a yeewu quoi, ci ñi nga xam ne ñooy taxaw fii takki ay rajo naan wéy man damaa bëgg a nekk président de la République. Mel ni président de la République da ngay xëy rek quoi, ñëw taxaw laaj ko, après voilà, bu ñu la ko joxee nga doxal réew mi nu mu la neexee. Réew munoo ko yor ci bëgg di menacer nit ñi, di fitnaal nit ñi, di leen jéem a teg yoo xam te nii dara nekku ci lu dul di dox seen maayen. Loolu mënu fi dox. Sénégalais yi demuñu bay nelaw. Ku foog ne dañoo sàng di nelaw, yow moom yaay nelaw. Réew mi duñ ko fi jox ñoo xam ne dara yitteelu leen lu dul après nu ñu pàccoo woo. Loolu mënatu fi am ci réew mii nii. Kon donc il faudrait que ñenn ñi xam seen bopp. Taxaw fii naan way dama bëgg a nekk président te mënoo sax doxal sa kër quand même.
Non, man xam ñu may wax mooy ñiy xëcc fan yi yëpp, j'entends des gens parler de non président, on va le bu bëggul nekk candidat sax dañ koy forcer mu nekk candidat. Su maanaam dañuy weñ loxoom pour mu nekk candidat à la présidentielle de 2024 te mu nekk dernier mandat. Constitution ne nul ne peut faire plus de deux mandats consécutifs. Yow nga nekk ñooñu président, sa discours yëpp mooy te mu dem nekkaat candidat pour élection présidentielle 2024. Dégg nañ fi sax nit, j'ai lu ça, je sais pas s'il confirme ou pas, mu ne nañu ne ni bu fekkee ni président day xëccoo pour troisième candidature mooy taal réew mi, mu ne kon réew mi dina tàkk parce que dina xëccoo troisième candidature. Au nom de quoi ñu war a bàyyi lu mel noonu ñu koy jàllale? Il faudrait que liñ naan siffler la fin de la récréation pour les hommes politiques. On est en démocratie, dinañ ne ku nekk mën nga ñëw xëccoo ne da nga bëgg a doon président. Li waral ñu teg ay ndëgg sërëx pour que muy ay caution wala ay parrainage, c'est justement pour éviter ces candidatures fantaisistes yoo xamee ni yow leer na ni yow sa biir koñ sax fooroo fa bëgg fort ci réew mi. Am na ñoo xamee ni tey waxuma fort seen koñ, mais bu ñu demoon élection tamit mosuñoo la indil député wala maire wala adjoint au maire wala conseil municipal ñoo ne danga may jox réew mi ma yore ko. Il faut que askan wi seen bopp, parce que ñoo yore seen carte di voter, ñoom ñooy xool tamit di feesal meeting yi, ñu xamal nit ñi ni c'est pas parce que tu veux quelque chose en tant qu'homme politique que forcément dañ lay ñëw jox la ko. C'est valable pour ceux qui sont surtout ci côté régime bi, ñii xëccoo naan président boo bëggee boo bëggul yëpp da ngay dem. Président da leen war a wax, xam nga mooy lan la mu doon wax, bu kenn waxte ci wàllu troisième candidature, parce que am na ñeneen priorité.
Ñu waxtaanee tiitaange bi ngi am ci wàllum mbay mi, yàq directeur bu horticulture.